Ngeen dem xool, ñu ngi leen di taal nii, seen yaram yi xolleeku ba jeex tàkk, ñii di jooy, ay femmes ñu leen di dóor ba seen kanam yi toj toj, ab jigéen di taal seeni kër gi, seen appartement yi, di saccager seeni bagage. Léegi avec ça, ñun suñuy dirigeant, lan la ñuy toog di xaar ñuy toroxal suñuy doom fële? Non, boo amul mbokk bu nekk Tunisie sax, non, yow mënoo sax comprendre. Sama benn copain mu ngi fa, papa, ba nii dégguma ko, xaw ma ci lu mu nekk. Président Guinée bi Doumbouya dem na ba jël ay doomam, avion la yóbbu Guinée, jël fa ñi fan ñuy Guinéen indi leen. Képp kuy Tunisien nekk Guinée, mu raxas la, génne la dëkk bi. Tunisien ñu ngi leen di xaar ba Coupe d'Afrique. Man non, mais moo man métitu xol bii nii mosuma koo sentir envers nit, sama moroom nit. Man naa jàkkaarloog benn Tunisien. S'il vous plaît, dem leen, bu leen ko tàyyi, dem leen sama story Instagram, sama Instagram. Bu ngeen bëggee dugg sama Instagram, bu ngeen duggee sama bio TikTok nii, bu ngeen bëggee logo Instagram ba mu yóbbu Instagram, ngeen dem xool story bi. Bu ngeen demee story bi, bu ngeen bësee story bi tak, dina leen yóbbu si vidéo bi waa ji ko dugal, ngeen gis vidéo yi, compilation vidéo yi, ni ñu leen di toroxalee, ni ñuy taalee, ni ñu leen di dóoree, ni ñu yàqee seen. Yàlla na ma Yàlla jégal.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax, di like vidéo bi, dee leen ko like bu baax. Gars yi, man damay laajte ndax suñu njiitu réew mii, ndax suñu état bi, ndax yëg nañ li xew fële ca Tunisie? Man loolu laay laajte. Li xew fee, est-ce que ñoom yëg nañ ko, wala seen yoon da cee nekkul, wala dañoo amul jotu la fa xew? Tunisien yi jàpp africain yi, parce que ñoom nee nañ duñu ay africain, génnee nañ seen bopp ci Afrique, jàpp nit ñu ñuul ñi di leen toroxal, jàpp nit ñu ñuul ñi di leen sànni ci désert bi, jàpp nit ñu ñuul ñi di leen dóor, di leen maltraité. Léegi loolu yamatuñ ci, ñu ngi leen di jàpp di leen lakk. Dégg ngeen ni ko Pa Assane waxee, am na ci vidéo yoo xam ne boo ko dugaloon fii YouTube day supprimer vidéo bi. Mais xam ngeen ne loolu di xew ci Tunisie, africain yépp toog, am ci ñu am fulla jël seeni avion dem jëli ji seeni doomu réew. Ba léegi nii état bu Sénégal déggoo leen ko mu wax ci dara lu dul Aïssata Tall Sall benn bind bu mu bind sànni ko fële ci Facebook bi. Est-ce que loolu mooy solution bi? Ak fi affaire bi toll, ngeen war a jël seeni responsabilité dem jëli ji doomu réew yi nekk foofu. Defu leen ko, nekk fii naan da ngeen di Twitter, da ngeen di Facebook. Affaire bi du affaire Facebook. Affaire bi xam ngeen lan la? Mooy ngeen jug dem jëli ji doomi réewu Sénégal ya nekk foofu, comme ni ko Mali defee. Gambie gii rek dem nañ jëli seeni doomu réew. Lan moo tax Sénégal yooyu ñu yàbb ci lu dul di bind ci ay Facebook? Ña fa nekk ay sénégalais lañ, ñuy jàng wala liggéey moo leen fa yóbbu woon. Tey jii lii fekk na leen fa. Man Tunisien yi moom aw ma lu ma leen di wax lu dul ñoom dañoo yor seeni doomi réew yu nekk ci yeneen réew fii Sénégal, Maroc, Tunisie, Algérie, Guinée Bissau, fépp ci Afrique am nañ seeni doomi réew yu fa nekk. Et pourtant ñoom xalaatuñ loolu de. Ñoom ban fulla lañ ñuy ëpp, ban fayda lañ ñu ëpp ba suñu doomi réew yi nekk si ñoom, ñoom ñu ne bokkuñu si ñoom, di leen jàpp, di leen toroxal, di leen génne? Lan moo tax ñoom seeni doomi réew nekkaat ci suñuy réew ñun ba noppi nekk ci seen jàmm? Lan moo tax génnewuñ leen? Même bu ñu leen deful lañ def suñuy doomi réew, ñu génne leen réew, delloo leen seeni dëkk ñoom, jox leen délai, ne leen délai sàngam dellu leen, parce que affaire bi foofu la war a toll. Gis ngeen àdduna bi moo toll ci gatsa gatsa, surtout ñi nga xam ne nag naar yi nga xam ne bugguñu kenn, bugguñu kenn. Seen président bi nga xam ne dafa cuune échec ba koo ji nit ñi ñuul dafa nekk, nit ñi ñuul dafa nekk nga xam ne ci 11 000 lañ toll xawma, yéen ngeen nekk ay 100 millions d'habitants, ngeen bëgg wax ne benn nombre de 11 000 personnes ñoom ñoo leen bëgg a tardé. Loolu dafa mën a nekk? Yow président da ngaa échec, président wu Tunisie bi, yow da ngaa échec ba pare ba koo ji nit ñi ñuul ñi. Mais loolu doyul, ngeen jàpp nit ñi ñuul di leen toroxal, di leen sànni ci désert yi, di leen jàpp, di leen taal ak di leen torturer. Am na ci vidéo yoo am boo ci tegee sa bët, non, da nga naan non, lii c'est pas possible, lii mënul nekk. Léegi ak suñu njiitu réew yi toog mel ni ku yëgul li xew, ñoom di seetaan seen doomi réew yi nekk foofu. Ñooñu lañ fa nekkee nii instant bii, est-ce que ñenn ci ñoom sax ñu dee moo leen gën a moom, parce que amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan, ndax ñemewuñoo génn dem di jënd ji lekk wala ñuy jënd ji naan. Suñu génnee ñu jàpp leen, rey leen, wala ñu torturer leen, wala ñu def leen ay affaire. Léegi dañuy obligé bokkati seen ruq bu ci kenn ku nekk la nga dencoon pour lekk ko. Bu jeexee foo jëm? Bu jeexee foo jëm? Da nga ci tijji appartement fekk fa ay nit yu dee, parce que ñoom dañoo dem ba amatuñ luñ lekk te ñemewuñoo génn. Ngeen toog mel na yéen ku yëgul li xew.
Benn opposant bu génnoon wax lu ndaw léegi ngeen dem jëli ji ko. Man looloo ma gën a jaaxal. Assane Diouf mii États-Unis la nekkoon di leen wax lu leen neexul, ngeen dem États-Unis jëli ko. Tunkara bi mu fiy wax loo xam ne arrangé wu leen, dem ngeen ba jéem koo jëli ji, affaire bi échec. Waaye léegi ndegam ñi leen di saaga ngeen di mën a dem États-Unis di leen jëli ji. Léegi ñii seeni doomi réew yi nga xam saagawuñ leen, defuñu leen dara, dañoo demoon di jàngi ji, ñenn ñi dem di liggéeyi ji, ay naar yu doon ji jël ay affaire yu bon di ko teg ci seen kaw. Doo leen dem ngeen jëli ñii, doo leen dem ngeen jëli seen doomi réew yi nekk foofu. Am na ci ñoo xam ne ñemewuñoo sax def vidéo pour envoyer ko fii Sénégal parce que bëgguñu ñu localiser leen, di leen fekk foofu di leen jàpp. Te koo ci tijji woon fekk ko fa nekk instant mi ngi bëgg a dee ak xiif ndax ñemewuñoo génn te amuñu luñ lekk. Ngir Yàlla, état bi gestu leen askan bi. Askan bi du politique rek la ñuy xaar ci yéen. Askan bi du tiset ak 5000 francs rek la ñuy xaar ci yéen. Askan bi du ku wax ñu jàpp tëj loolu la ñuy xaar ci yéen. Dimbali leen askan bi, taxaw leen askan bi. Askan bi soxla nañ ko instant bi. Ci jaay doole boobu ci laay wëlbati ko jàll ci ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaye bi nekk Walfadjri.
Dossier Sweet Beauté, ba ñu demee ba ca càppandal ga, les 19, les substituts là, ñoom ñëpp bi ñu concerté woo, xam nga lan la ñu wax? Réquisitoire définitif de non-lieu.
Ah bon?
Oui, te loolu c'était la deuxième fois ñuy exprimer position boobu. Dossier Sweet Beauté, ba muy soog a ñëw, ba muy njëkk a ñëw, ba muy jógee gendarmerie section de recherche ñëw tribunal, substitut dañ noonu woo procureur, lii daal nañ ko classé sans suite parce que y a rien. Procureur: non, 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 nguur gi lii la bëgg, def leen lii.
Ah.
La même chose s'est répétée bi réquisitoire définitif, parce que tous les substituts étaient d'avis que tous les éléments du dossier sont en faveur de Ousmane Sonko et que dañuy setal Ousmane Sonko. Substitut ñoom ñu demandé à ce que ñu def réquisitoire de non-lieu. Procureur na leen noonu du fi am, Macky Sall bëggul loolu. Li Macky Sall bëgg la ñuy def, nañ renvoyer requérir à pour que ñu yóbbu dossier bi en jugement. Ah, lii moo tax ma am promotion bi. Dama ne dossier bii nii, bépp magistrat boo xamante ne d'accord ci complot bi ñu def Ousmane Sonko te nangoo cee taq, écarté nañ la.
Pape Ndiaye bi nekk Walfadjri lii la wax ci liñ wax ñu ne lii moo tax ñu jàpp ko. Mais gars yi, dama leen di laaj, Ahmed Suzanne Camara waxam ji méngale leen ko ak waxu Pape Ndiaye bi. Xool leen wax vidéo bi.
Alors donc ñoo xam ne ci wàllu yoon la ñu nekk. Alors donc nekkoon ci seen loxo, donc laale ci enquête yi ñu doon def par rapport à l'affaire Pape Alé. Waaw, léegi
Donc yow da ngay confirmer ne seen loxo dafa laale woon.
Waaw.
Fa nga teg ko fan?
Ah waaw, parce que ñun tamit.
Yéen tamit.
Duñ ay journalistes wala duñ ay RG, ay renseignements généraux, mais ci dëkk bi lañ nekk. Man li may wax, man kese la engagé. Sama xalaat laay wax, sama responsabilité lay engagé ci li may wax, te ragalu ma li may wax. Waaw, dama ne affaire Pape Alé bi, ñoom ñii ñuy wax ne réer ne nag, gis leen benn corps, ñoom ñu ngi ci enquête bi. Mooy faat ay bakkan pour des intérêts, ay intérêts, ay partisans. Alors Pape Alé moom du journaliste de, du Pape Alé, mais xam nga ne ñii mënuñ wax seen mbir te duñu wax waxu Pape Alé. Oui, mënuñu wax ñii réer, ñii feeñ te indiwuñ bakkan, mënuñ leen tudd te duñ tudd l'affaire Pape Alé. C'est pas possible. C'est intimement lié.
Et jusqu'à présent waxagoo fan nga ko teg.
Ah bon?
Ak lan
C'est intimement lié. C'est intimement lié.
Mais bien sûr.
Yow nag, je crois que Procureur war na laa déglu.
C'est la même affaire. Mais man.
Si, procureur war na laa déglu. Parce que comme que yow tu as des informations yoo xam ne procureur amu ko, yow procureur war na laa déglu ba nga def le lien qu'il y a entre maintenant ces gens-là et maintenant l'affaire Pape Alé.
Mais
Waaye léegi damay laajte ndax Pape Ndiaye mii li mu wax, bu dee dañ ko cee woo ba téye ko ci Ahmed Suzanne Camara, jour bi mu waxee nii Sen TV, lan moo tax bi mu xëyee ci suba bi woowuñu ko moom tamit ne ko wax ji nga wax foo ko jële? Ndax instant bi muy wax ci dossier bi, dossier bi mu ngi ci loxo yoon, ñuy def enquête yi pareeguñ, mu gën a taxaw daan ne ñii de ne ñu ne dañoo disparaître, disparaître dañoo dee, dañ leen a rey ba noppi, daan ne li may wax ñeme naa ko, assumé naa ko, wax wax carrément te kenn woowu ko. Te lii nii keneen ku ko waxoon ko farewul ci nguur gi, boo xëyee dinañ ne la: "Eh yow, li nga wax foo ko jële? Yow nga ne ñi dañ leen a waay, foo ko jële?" Lan moo tax kii far ci nguur gi mu wax waxam ju rëy ji kenn jàpp ko? Pape Ndiaye wax lii, wax lii, ñu njaay ñu ñëw woo ko, jàpp ko, téye ko quoi. Avec ça ñu ne Sénégalais ñun ñëpp ñoo yem quoi. Avec ça ñun ñu ne justice bi ñëpp la yemale, ñëpp la fi nekkal. Li réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Chaque jour nga gis ñu jàpp nit ci loo xam ne Moroomam wax na ko, kenn jàpp ko. Te li tax ñu jàpp ñu ko mooy day xalamal nguur gi. Li tax jàpp ñu ko mooy day xalamal état bi. Mooy Pape Alé Niang doon wax démb rek, déglu leen ko.
Ñëw takk si jabar, xëy suba. Man mii la veille de son man ba ma woowee na ma grand dama laa bëgg a seet si, ma ne ko Hannibal yaa ngi Sénégal ba tey jii, Hannibal dañ lay jàpp de, maanaam da ngay dox ci mbedd mi, tu es en sursis. Foofu lañ toll ci réew mi léegi, tu es en sursis. Fi may wax ak yéen nii sax mën naa génn léegi, du ma yegg sama kër. Mais loolu lan la? Prison yi fees, ay xale yu ndaw a ndaw ñu tëj leen fa ci loo xam ne lu ñàkk fayda la, te xam ne ne du dëgg, c'est pas vrai. Ba léegi pour nga nekk guerrier ci temps régime Macky Sall, il faut que sa CV am ci emprisonnement à Rebeuss waa Sébi. Booy da nga leen di gis ñu génn après suba nga gisaat leen seen page Facebook yi. Gis nga dama lay wax na li gën a reetaan mooy sa post page Facebook sax dañoo am léegi équipe boo xam ne ay post lay xool, ay post page Facebook, post, ce que tu as posté, ce que tu as écrit, émoticône la Ousmane Diagne dugal reetaan, ñu jàpp ko, def na fa 3 mois kaso. Est-ce que loolu jaadu na?
Gis nga li mu wax nii mooy dëgg. Fii kenn ku nekk ci ñun, yow liberté provisoire nga nekk dëggantaan. Amu ci kenn ci ñun koo xam ne am nga liberté bu doy ne am sa sañ-sañ, am lu la naqari ci sa réew nga wax ko pacifiquement. Parce que man d'accord naa sax nit koo xam ne dafa wax arrogance wala muy wax di saaga wala muy wax di dépasser, ñu teg ko ci yoon, man d'accord naa ci kooku. Mais da ngay gis koo xam ne, xool leen Pape Ndiaye nii. Pape Ndiaye da ngeen koo mës a gis mu saaga? Pape Ndiaye mosoo leen koo gis muy wax lu ñaaw. Pape Ndiaye dafa jàng li muy wax ba xam ko, maîtriser ko, mooy dafa jàng ay loi wu réew mi, jàng droit. Lenn lu nekk ci mu mën laa wax la cay droit, wax la la cay yoon, wax la la ci yoon wax ak li ci yoon waxul. Ci loolu lañ ko xamee moom muy def ay yooyu noonu. Xëy na nag ni ñu koy defee moo leen di déranger, moo tax ñu doon xaar un jour mu def benn genre, parce que mooy loolu quoi. Dañuy xaar rek mu dugg ci benn affaire, ñu ne ko waa kaay, léegi nag li nga wax nii foo ko jële, kan moo la ko wax, fan nga jële information bi, kan moo la wax ñoom ñii ñëpp dañoo bañoon nangam nangam, léegi yow da ngaa tuumaal magistrat yi nangam nangam. Léegi foofu lañ ko doon xaare. Te pourtant li mu wax ay nit a ngi wax lu ko gën a pire. Ahmed Suzanne Camara mii dégg ngeen ko ba mu fi taxawee ne Sonko dañoo war a jël bakkanam. Lan moo gën a rëy loolu? Même loolu bu Sonko pelantewul sax, mais loolu procureur da ko waroon a woo, ndaxte Assane Mesere bi mu fi taxawee waxoon ci daara yi mbo naan am na sëriñu daara boo xam ne day tëddee taalibe bi nangam nangam, kenn porté plainte ko, dañoo dem jëli ji ko ne ko li nga wax kaay fa ko jële. Mais loolu mooy dëgg. Ahmed Suzanne Camara ak ñu mel ne moom wax nañ ba tàyyi ay wax yoo xam ne dafa waroon a dañu leen waroon laaj ne leen fu ngeen li ngeen di wax nii foo leen ko jële. Mais déedéet, ku bokk ci opposition bi wala Pape Ndiaye mi nga xam ne du opposant, bokkul ci benn parti politique, dafa nekk ci rajo ak ci télé, nekk journaliste, am droit joxe information. Ñu xëy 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 woo ko teegu, après ngeen xëy wala Pape Ndiaye li mu wax tegu ko fenn, moo tax ñu jàpp ko tëj ko. Sénégal ni muy doxee war nañ koo xoolaat. Kumba am ndey, kumba amul ndey bi war nañ koo xoolaat bu baax. Nekk ci sa réew, juddoo fa réew ba yaroo fa boo noppi nekk fa esclave, fii rek la am. Da ngay juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, nekk esclave ci biir réew mi. Même bu la tëjul prison sax, yow même yow mi tëdd sa biir kër di jug di dox say soxla sax, yow yaa ngi si prison, parce que à tout moment mën na yow gerte caaf sax mën nga koo téye yëy ni nga yëyee gerte caaf bi noonu ñu ne la baaxul kaay. Foofu la réew mi toll actuellement quoi. Vraiment man damay laajte prison yi maanaam est-ce que du fees quoi, maanaam man est-ce que du affaire yi, parce que man ni ñuy jàppee wala gars yi dañuy tijj ay appartement di leen fa dugal, man affaire bi daf maa jaaxal. Li jàpp yi dafa doy waar. Jàpp nañ ko rek, jàpp nañ ko rek, jàpp nañ rek. Ah mais Sénégal, Sénégal, Sénégal doy na waar de. Sénégal mais mujjee naa métti de. Ah waa baax na, moytu leen de, moytu leen askan bu sës.
Maanaam nit boo koy topp ba mu sës ca miir ba, moytu leen loolu bu baax. Waaye bari na ay réew yoo xam ne seen njiitu réew dañ doon topp askan ba ba askan ba sës. Nañ ko moytu bu baax a baax. Te askan bi nag, liñ leen di teg mu ngi commencé métti lool, mu ngi commencé métti lool. Dañ lay def lu la métti, waaye nag yow moom bu wax, yow moom boo wax moom, jàppal na yow à tout moment yow sa bisa ngi ñëw. Mais nag Yàlla baax na. Loolu suñu borom wax ci Alxuraan ne xulil xaq walaw kaana muran, même buñ lay rey sax waxal dëgg. Ñun foofu lañ taxawee, même buñ lay rey waxal dëgg, buñ lay tëjit waxal dëgg. Du ñu saaga, du ñu wax lu ñu xamul, du ñu sosal nit, du ñu dépassé kenn, waaye li nekk suñu xol yi nag dinañ ko wax. Bu dee loolu crime la ci réew mi moom, ma xam ne moom Sénégalais yëpp nañ xam ne ñu ngi ci liberté provisoire, kenn ku nekk sa bis mu ngi ñëw. Foofu la réew mi toll quoi, vraiment.